Au DJ. Voilà, Badou ak El Hadj Diouf, ngeen ñëw jox seen son, ñu préparé ko comme ça ñu yéegal leen léegi tout de suite. À tout à l'heure. Yes sir. DJ, place ñu dem. Yes. Ok. Voilà, merci.
Moom rek.
Tout le monde. Hey, tout le monde. Ci kaw. Kaalay kal. Ci kaw. Ok. Dëkk naa ba pare. Eh, fii la bëgg a gis stade bi nii nii. Tout le monde, tout le monde, tout le monde. Hey, three, two, three, two, one, let's go. Loxo yi ci kaw, loxo yi ci kaw, loxo yi ci kaw. Anadaga. Loxo yi ci kaw, loxo yi ci kaw, loxo yi ci kaw.
Fii laa nekk.
Nekk xam na fi ku nekk, gis na fi ku nekk. Li koy ñaanal mooy wér ak gudd fan. Boo ñaanal may ko wér ak gudd fan ba jour ba Modou na ko jàngal bëre, na leen xamal leen Pikine moo ko moom. Incha Allahu rabbi, defet Modou Lo moom jeex na si làmb ji. Wallaahi azim, du ay waxantu wala dara, du leer laa lay wax. Man maay wax ak yéen, waxantuuma.
Mais gis nga boxe bu garaaw bi Boy Niang def keroog.
Ne la Boy Niang na indi xeex bu gën a na dem entraîneur bu Ma ne la nag rapidité rek, entraîné ak doole ak lépp ñëw.
laa gis muy def.
Mais kii waa ji gauche am ak droite am, fu mu la dal rek yàqu nga te mënoo ko bu doo ko jël.
Di ngeen xeex.
Barke Alxuraanul Karim, billaahi wallaahi tallaahi, Modou ñëwul pour bëri, daa ñëw pour xeex. Billaahi wallaahi, ndax loolu rek lay liggéey. Kenn waxuma ma fekkee.
Mais est-ce que xam nga ni Boy Niang mbër musu koo jaaxal ci xeex?
Boy Niang le premier ci guddi lay xam kan mooy Modou Lo ak ay mbokkam.
Mais sànq dama la dégg nga ne waa kër Ama musuñu bëgg, waa kër Boy Niang musuñu bëgg Ama Baldé daan.
Mais loolu yi xam ngeen ko. Bàyyi leen naxante bi waay, bàyyi leen naxante bi, bàyyi leen naxante bi. Dañu wax dëgg, ku dee ak sa bàmmeel, ku dee ak sa bàmmeel. Mosoo leen am benn sortie bu Boy Niang génnee fii yéen nii ne Modou Lo, Ama Baldé yàlla daan Modou Lo. Amul benn journaliste bu koy génnee fii, amul. Boo ko génnee ma mel ne 100 000 léegi léegi.
Mais ñoom ñi ngi déggante seen biir di waxtaan.
Loolu Ama Baldé day rafetal. Ama nit ku baax la, yàlla ko yàlla defal jàmm, yàlla ko yàlla may wér, yàlla ko yàlla may ndam. Mais xam nga ni Pikine Ama moo ko moom. Pikine Ama moo ko moom. Boo la xoolee open press Ama Baldé Modou Lo, open press Boy Niang Modou Lo, nga xam ne roy du moroomu piir. Néeg yéene néeg la borom a see fanaan. Te le premier dañuy xam ne yéene néeg la borom a see fanaan. Wallaahi azim.
Ñaari mbër yi, est-ce que benn la?
Ñaari mbër.
Ama Baldé ak Boy Niang.
Ama Baldé moo fit.
Ndax dañoo laajoon Modou Lo.
Mais Loolu Modou Lo bataille psychologique la doon def rek, bataille psychologique la doon def rek.
Kii moo gën a naqaree.
Loolu la mënoon wax ndax pour mun a humilier adversaire am. Mais boo xoolee ñaari combat yi, xam ne duñu benn, ampleur yi duñu benn, coow yi duñu benn, mbooloo bi duñu benn, bëre yi duñu benn. Ama moo Ama Baldé Pikine bi tax ngeen Pikine moo la ëpp mbooloo, moo la ëpp doole, moo la ëpp mbooloo, moo la ëpp fit. Ama moom Pikine.
Boy Niang Pikine bu doon 100 la, 5 la fa am léegi. Parce que am na seytaane la.
Lan mooy seytaan?
Boy Niang seytaane la, défaillant la.
Déet waay.
Yéene néeg la borom ma see fanaan, le premier lay leer. Boy Niang bu Ama Baldé daanoo Modou Lo du ko neex. Lii moo ko neexoon, roi des arènes bi la bëgg a bëre. Yaakaar ne moo ko mën a jël ndax la boppam. Te Ama jaar fu ko raw lay jaar.
Fa ngeen jaaroon fa ngeen di jaaraat.
Ama fu mu jaar lu mu des ci Ama fu ko raw lañ jaar lañ des ci moom. Jël Ama Baldé mooy gën a rafet ki jëlam. Jàppale li ma leen wax, le premier Modou moo mën, moo ëpp doole, mooy daan incha Allah.
Combat bi dina gaaw.
Dina gaaw lool.
Lan?
Dina gaaw lool.
Xeex lay mujjee wala?
Xeex lay bëree, xeex lay jeexee. Xeex lay commencé, xeex lay jeexee.
Dégguma.
Xeex lay commencé, xeex lay jeexee.
Dóor mu daanu mën na cee am.
Xeex lay commencé, xeex lay jeexee.
Jërëjëf.
Xeex lay commencé, xeex lay jeexee.
Makan ngeen di seen noonu mu taxaw ak Papis. Ndeysaan. Ngi noonu. Zé Makan moo taxaw ak, waaye maa ngi seen Masila ak sëñ Mor. Makan mooy dem. Makan ma ngay ñibbi. Joxe na dernière consigne yi. Sëñ Mor ak ki nga xamante ne moo di Papis lonkoon nanu. Ndeysaan, Masila ñëw na fekk si leen. Mara Modou Lo yaa ngi noonu, dégg ngeen léegi li mu wax. Nee na ñoom ñooy roi des arènes marabu yi, ndax Modou Lo mooy roi des arènes. Ndeysaan, mi ngi noonu. Alliance neex a faral dimanche tey moo war a def open press am fii ci stade municipal Parcelles. Masila ngi noonu, mooy dem noonu ak sëñ Mor. Ne la ñuy def.
Yes,
Masila ngi noonu, ma ngay dem, mooy sotti ndoxam ngay wis.
Yes, test.
Masila ngi dem ay Masila.
Yes, test micro.
Masila.
Yes. Yes, test micro microphone.
Cey Masila. Lamba day war.
Yes, test micro. Yes.
Sëriñ bu am kóllëre la, kii bu am suñu kóllëre ba tey gars yi jënd nañ ko bu yàgg ndax ñu koy seet.
Yàgg na.
Waaye moom nee na Modou rek ko tee ci lamb.
Modou rek a ko téye ci làmb.
Loolu mooy kóllëre te loolu moo jafe ci réew mi.
Loolu moo jafe ci réew mi.
Wallaay ndeysaan.
Bilaay lu jafe la ci réew mi. Mu ngi noonu di wuyu téléphone.
Mu ngi ci bagage yi.
Kii yàgg naa indi Balla Gaye.
Yàgg naa indi Balla Gaye.
Yàgg na ko indi ci làmb.
Est-ce que mos na indi Gris Bordeaux sax?
Waaw, dafa mel ni Gris Bordeaux tamit mos na ko.
Bokkoon na ci ñi indi woon Gris Bordeaux, na indi Gris Bordeaux.
Ndeysaan.
Waaye su bëgg Modou Lo di ak Modou Lo di bëre ak Eumeu Sène. Ba mu dugg si ci lamb bekk ba dem mu daanu. Mu daal ne Père Ndiouga. Fii la Eumeu Sène daanoo.
Ndeysaan.
Kon lamb yéeme na.
Nga ne leen.
Barke Alxuraan. Mu dugg ci lamb bekk yi mu àndal. Dafa jox ci bekk.